Di la masawu ci li ni mel, ñu bàyyi la rek tey nga nuyoog askanu Sénégal.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp ci àdduna bi, diaspora bi, di rafetlu aussi seen taxawaay, parce que gis nañ ñu boobu ba léegi vraiment lépp lu mën a xew ci ñun ngeen ñëw teew, bokk ko ak ñun. Li ngeen di def aussi bokk ak ñun la, parce que yaatal ko la ba képp ku ci mën a jot mën a ñaatal aji ki dem. Muy suñu papa El Hadji Elimane Ndour, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla fay ko lu rafet li mu doon def ci àdduna. Di jàllee njabootam yëpp, di ci jiital suñu mag Youssou, vraiment, et toute la famille Ndour, di jàlle Sénégal yëpp. Nit la koo xam ne que boo xoolee njabootam rek gis moom, gis da ngay mën nga gis njabootam ci moom, image am, parce que tout simplement li mu jàngal njabootam mooy liggéey, noppi, diine ak gëm sa bopp, te loolu am na solo trop. Ku jur ku mel ni Youssou Ndour, macha Allah, te dund plus de 98 ans, te nekk ci dans l'ombre, fësaloo sa bopp, feeñaloo sa bopp, nit ñu bari xamuñu ko ba ni mu làqoo. Je pense que loolu aussi il faut nga nekk nit bu humble pour mën ko def quoi. Donc moom barawul, boolewul woon dara ak ay wax, liggéey la xamoon ak jaamu Yàlla ak toqantal njabootam ci diine l'islam ak bari sutura surtout, te loolu am na solo. Donc ñu ngi koy ñaanal Yàlla, mais di leen gërëm ñun ñëpp.
Macha Allah. Alors boo doon bàyyi tey benn anecdote ci ki nga xamante ni moom moo di le vieux tey, lan lay doon, âgé de 98 ans?
Waaw, dama barki dem bi mu génnee àdduna, ci guddi gi bi ma ko yëgee, dama ñëw directement ci kër gi. Mais bi ma ñëwee, dafa am benn doomam mu am benn mot bu mu wax et ça m'a beaucoup marqué. Koo xamante ni bi sa papa dafa génn àdduna, robu bu ñu ko, muy Boubacar. Dama ko déglu ndaayar, man ma ko amul, ma góor gi guerrier la woon.
Nii la la ko wax.
Guerrier la, maanaam.
Jàmbaar.
Jàmbaar la, et c'est important. Merci beaucoup.
Merci à vous.
Voilà.
Waaye dañ leen di ñaan nag, dañ leen di ñaan mbokk yi, na ñëpp toog. Dañuy ñaan na ñëpp toog. Dañu leen di ñaan na ñëpp toog. Alaaji Moustapha Ndiaye, Alaaji Moustapha Ndiaye agsi na léegi. Ngeen bàyyi ko mu agsi. Alaaji Moustapha Ndiaye, da ngeen di ñaan Alaaji Moustapha Ndiaye ñu may ko mu agsi. Ndax tey àjjuma la te sëriñ bi mënta xaar lu yàgg. Waaw, dañ leen di ñaan nag mbokk yi, dañoo bëgg a tàmbali liggéey bi, nu ñaan na ñëpp toog. Umar, Umar, kaay dimbali ma fii, dimbali ma rek, maa la ko ñaan. Nu ñaan ku war a toog na nga toog. Bëgg noo jaar ci benn tur. Ku war a toog, dañu lay ñaan nga toog te déglu. Président Youssou Ndour loolu la ñaan képp koo xam ne kile yaa tax nga déplacé ñëw fekk si ko fii. Li koy dimbalee mooy nga toog te déglu. Alaaji Mansour, jërëjëf Mbay, jataay bii yaay kilifa, yaa sunu mag ju baax ji Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex ak Abdoulaye. Ngeen toog nag, may leenu ngeen toog, dañ leen ko ñaan, dañuy ñaan ne ñëpp toog te déglu. Loolu moom ngeen dimbalee ki nga xam ne kii mooy seen kilifa, loolu rek ngeen ko mën a may. Mën leen koo jox dara loolu ngeen déglu te toog. Ñu ngi ndokkeel bu baax ak di sargal bu baax sunu baay bu baax bii di Mamadou Mansour, mooy kilifa jataay bi ginnaaw sëriñ Mame Mor Mbacke mi nga xam ne bés bi lépp moo ko moom. Mbacke, jërëjëf.
Ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, ñu ngi lay jox cër bi la Yàlla jox, ñu ngi lay ndokkeel ci sa taxawaay bu rafet. Taxawaay bi nag datewul tey, ba ko daree jëf yàgg. Dama ne kii dem, tubaarkàlla, tubaarkàlla, ak cër bu rëy bii nga ko may démb, képp kuy mbokkam am na ci mbégte, Sénégalais yépp am nañ ci mbégte. Taxaw bu jekk bi, taxaw bu rafet bi, la ko tàmbalee ca suba ba ca bëccëg, lépp nga di leen xaar teeru iliman, liggéey ci liggéey bu rafet boobu de. Président Youssou kontaan na ci lool, njaboot gi kontaan na ci lool. Waaye fa mu daan fekk sa baay bu baax, foofu rek la fekk. Su ma saana ñëw Touba, ci mbaar mi lay toog. Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex wax na ko ba ñu ne daal kii daal nañu ko mbaaral asamaan si bañ koo tiim. Boobu cër nag war nga ko tiim. Kon ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la jox cër bi nga xam ne moo la Yàlla jox. Ndokkeel nag bu baax Mamadou Mansour. Li am fii lépp du kenn, yow. Nee sa alal nga jiital, nee jël ko, nee def lépp, organiser lépp, nee lu fi nit ñam fu nit toog, nee nijaay Mamadou Mansour la, nee moom moo ko def ci bés bi, nee dolli ci doole bopp. Nee mu ne ko nijaay, loolu jaru ko woon. Mu ne ko maa Youssou, kan mooy sa kilifa? Mu ne ko yow. Mu ne moom mooy sa kilifa. Mu ne daal dëgg-dëgg Mamadou Mansour, kon lu ñu fi def yow la. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, Yàlla sàmm la, Yàlla yokk sa sax, Yàlla yokk sa teraanga. Ci baay yu baax yi ci nga bokk, régulateur nga Mamadou Mansour. Réew mi mënuñu laa ñàkk ndax mbaax gi nga xam ne moom la Yàlla jëmbat ci yow. Ba pare nga def ko nag ak intérêt ak te wutoo ci dara. Kon Yàlla mën a sàmm, Yàlla sàmm. Di ndokkeel nag Amadou Ba président, jërëjëf. Réew mi di Sénégal war nañ la xool te ràññee. Yàlla moo ko dox. Yaa gunge réew ba réew mi agsi fi mu agsi, teg ko ci yiw ak mbaax, teg ko ci tubaarkàlla, mën a liggéey lool te mu tënku na ci discrétion. Lu la war ci réew mi nga nekk ci, bëggoo réew mi am benn tolof tolof, ba boo suñu réew mi ci jàmm rek lay nekk. Kon président, ñu ngi la jox sa wàccuwaay, di la ndokkee, di la ñaanal jàmm lu bare bare. Di ndokkeel tamit bu baax Abdou Karim Fofana, ñu ngi ko jox wàccuwaay bu baax a baax. Macha Allah, Youssou, yéen a bokk baay, ndax Ablaye moo la jur, ilimaan la bàyyam tudd, te ñoom ñaar musul tàggali ko. Kon yéen ñaar yéen a bokk baay. Kon ñu ngi la jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel lu bare bare. Di ndokkeel tam Arona Ndoye, le maire de Sendou, moom itam tubaarkàlla teew na teewaayu rafet bu ànd ak.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.